Bismillah, barke borom Touba. Docteur Lee numéro 8 tey Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la sosalati. Maa ngi ci Taqdisul Ashxaas volume 1 page 553. Boo ca demee dafa dagg waxi Cheikh, tëb ay page yu bëri, ñëw rek daane yaqoolu Tidiane yi. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na: fa kullu abidin, jépp aji jaamu, aw saajidin wala aji sujjóot, li gayrillaahi, ñeel keneen ku dul Yàlla, fi zaahiri, ci li feeñ. Bu ngeen gisee kuy sujjóotal wala muy jaamu keneen ku dul Yàlla, kooka def loola day fama abada, jaamuwut, wala sajada, te sujjóotalut, illa lillahi taala, lu dul ñeel Yàlla mu kawe mi. Lu tax? Li annahu, ngir naka moom Yàlla, huwal mutajalli fi tilkal albaas, moom moo ko feeñu ca mbir mooma ba tax mu koy jaamu. Kon ku ngeen gis muy jaamu leneen sax, Yàlla lay jaamu. Dégg nga, daal di tëbaat yeneen wax, moo tax mu def ñetti point yi. Daane xaala subhanahu wa taala li kalimihi Muusa, Yàlla wax na Muusa: inna ni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, man maay Yàlla, amul benn buur bu dul man, nag ma jaamu. Mu ne nag wal ilahu fi luxati, al ilahu buñ ko waxee ci luxa, huwa al maabudu bil xaq, mooy ki ñuy jaamu ci dëgg. Wa xawluhu, kon waxam ji mu wax nag moom Yàlla, laa ilaha illa ana, yaani laa mahbuda xëyri, amut keneen ku ñuy jaamu ku dul man. Wa in abadal awsaana man abadaha, donte kii jaamu da ngeen koo gis muy jaamu xërëm, fa ma abada xëyri, jaamuwut keneen ku dul man. Wala tawajjahu bil xuduuxi wa tazalluli li xëyri, jubale wut toroxlu yooyu muy toroxlu ak di wàcce boppam ci ku dul man Yàlla. Nee na lii la Cheikh wax ci Jawahirul Maani, moo tax mu defal la 1 bi. Gis nga, ma ngi nii, Jawahirul Maani volume 1 bi. Léegi nañ leen dem ci Jawahir xool ndax fa la wax ji tàmbalee wala docteur lee mooy leeti. Kon maa ngi ci Jawahirul Maani bu Ali Harazim, boo ca demee page 334 fa la wax ji tàmbalee. Kon maa ngi ci page 334, boo ca demee Ali Harazim mu ne: wa sa'altuhu radiyallahu anhu, man maa laaj Cheikh an xawlihi taala, li Yàlla wax ne: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu. Lii lañ ko laaj fi Yàlla waxee yonent bi ne ko waxal ne bu dee li ngeen wax dëgg la ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma man yonent bi, bu ko defee Yàlla dina leen bëgg. Fa ajaaba radiyallahu anhu, muy tontu, dégg nga, di wax ne ni Yàlla yi bëggee jaam bi fa la njëkkee, bokkut ak ni jaam bi di bëggee. Dégg nga, mooy lu mel ni shiddatul mayli wa saxfi bi shay'in xataa laa yajidu anhu sabran, nga xam ne da ngay bëgg dara ba dootoo ko mën a muñ, dootoo ànd ak sa sago. Nee na loolu dafa jomb ci suñ boroom. Gis nga, fa hadi kulluha mustaxilatun fi xaqil xaqi subhanahu wa taala. Léegi nag mu def mbëggeelu doomu aadama yi nag ay xaaj. Dégg nga, mu ne mbëggeelu doomu aadama yi dafa séddalikoo ci ay xaaj, ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla. Gis nga, wa ama mahabbatul xalqi lillahi subhanahu wa taala fa hum aydan fiha ala maratiba, ci ay dëgëre la. Ñi njëkk mooy al akabirul alaw na, mooy nit Yàlla yu mag yi. Mu ne ñooñu noonu mooy nit Yàlla ñu mag ñi, fa hum biha garxa fi bahri tawxid, ñooñu dañoo lab ci géeju tawxid, laa yaarifuna gayra llaahi taala, xamuñ ku dul Yàlla. Xam nga ñooñu moom dañoo bëgg Yàlla, dañoo jeex ci Yàlla. Wala yaltafituuna ila siwaahu, duñu wëlbatiku jëm ci leneen lu dul Yàlla. Noonu la ko séddalee. Wal mahabbatu thalithatu hiya mahabbatul imaani billahi. Daa di ñëw nag wal mahabbatu rabiatu al aamatu wa hiya lil kuffaari xaasatan. Gis nga, dafa ne am na yéefari xeetu mbëggeel goo xam ne nii ñoom bëgg nañ ko Yàlla, googu lay leeral fii. Xoola lim tëb lépp, mu ne fa innahum, ñoom yéefari yooyu day, yuhibbuna Allaha taala mahabbatal uluhiyati. Mbëggeel googu nag mbëggeelu uluhiya mooy Yàlla nekk gim nekk Yàlla, màggaayam gi, lima huwa alayhi min kamalil uluhiyati wa umumiha, li nekk ci Yàlla ci màggaay ak matuk uluhiyaam gi, Yàlla nekk gim nekk buur bi moom lépp dàmbe fépp. Moo tax même boo gëmul Yàlla sax da nga wut leneen def ko Yàlla. Moo tax mu ne illa annahum muxtalifuna fi hadihi al martabati, ñoom yéefar yi sax dañoo wuute ci martaba yooyu. Minhum, am na ci ñoom yéefar yi, man ahabba Allaha taala maa mahrifatihim bil uluhiyati kal yahudi masalan. Am na ñoo bëgg Yàlla, xam lan mooy uluhiya, ni ku mel ni yahudi nga xam ne téere wàccoon na ci ñoom, xam nañ kan mooy Yàlla. Waaye wa minhum man ahabba Allaha taala galatan minhu, am na ñoo xam ne nii ñu ngi jaa bëgg nañ Yàlla waaye dañoo juum. Lu tax? Bi nisbatil uluhiyati li ghayrihi, jël Yàlla gi ñu waroon a yàllal suñ boroom jox ko keneen. Léegi ana keneen kooku? Xanaa du Yàlla, comme que lépp loo jaamu Yàlla la. Ay docteur Lo, allahu akbar. Xoola foofu la wax ji continuer de. Kon ñoom dañoo juum. Illa anna al xaqa subhanahu wa taala tajalla lahum fi tilka al albaasi li kamali uluhiyatihi, lu dul ne Yàlla suñ borom bi moo Leen feeñu ca mbir moomee ngir matuk uluhiyaam. Parce que ñoom boo demoon naan leen bàyyi leen seen bant bi ngeen di jaamu ak seen xërëm yi, tem ñu reyanteeg yow, parce que gisuñ loolu, Yàlla la ñuy gis. Ma ngi mel ni ñun jullit ñi bu ñuy demee di aji di fóon kaaba gi, gisuñ xeer wi, ndigalal Yàlla lim ñu digal loola la ñuy gis ci kaaba gi. Niki ñoom tamit dañoo jàpp ne li ñuy def foofa mooy fu baax fi. Moo tax Cheikh ne dañoo juum, loolu ngeen waroon a xool xalatan minhu. Waaye docteur Lo comme que day sosalaate, gis nga mu ne nag fa ahabuhu, moo tax ñu sopp loolee, wa abaduhu, ñu jaamu ko, min haythu laa yash'uruuna, ci loo xam ne nii yëguñ ne li ñuy def baaxut. Fa lawlaa annahu tajalla lahum fi tilka al albaasi wa jazabahum bi dhalika tajalli ila mahabbati uluhiyatihi maa kaanu yaltafituuna ila tilka al awsaani. Gis nga aw xërëm la ko Cheikh wooyee, bu nekkutoon li ko Yàlla def tajalli feeñu fa, feeñal fa mbiram, ñoddi leen ngir ñu bëgg ko. Dégg nga, ñooñu duñ jaamu xërëm boobu, xërëm la ko wooyee. Gis nga, wala an yalumu biha, duñ jéng jëm ci moom, duñ ci am benn soxla. Fadlan an ya'buduha, rawatina nag ñu koy jaamu. Fa hum muhibbuuna lillahi, ñoom day Yàlla lañ bëgg. Aabiduuna lahu, ñu doon jaamu Yàlla, min haythu la yash'uruuna, te yëguñ ne li ñuy jaamu ab xërëm la. Mu ne wa haadihi al ibadatu, jaamu Yàlla googu yéefar yi di def, hiyal mu'abbaru anha bi sujoodi kërhan fi laayati, mooy li Yàllay junj ci sujootu kërhan, sujootu sibeel bi mu wax ci aaya alxuraan bi. Mu ne xaala subhaanahu wa taala, Yàlla mu sell mu kawe mi nee na: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa dilaaluhum bil ghuduwi wal asaali. Wa yasjudu, dana sujjoot, lillahi, ñeel Yàlla, man ñi nga xam ne fi samawaati, ña ngi ci asamaan si, wal ardi, ak suuf si, tawan, moo xam da leen neex, wa karhan, moo xam neexu leen. Lii Yàllaa ko wax. Wa dilaaluhum, ba ci seen ker, ba ci seen takk ndeer sax Yàlla lay sujjootal, bil ghuduwi wal asaali, ci suba yeeg ngoon yi. Fii la lii la wax daan ne kon kay fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi. Xoolal li docteur Lo tëb lépp, jaari jël lii kese. Xoolal ay wax nan nga koy jëlee ci digg phrase, ci digg texte. Allahu akbar. Kon yéen a ko gisandoo, docteur Lee, ma yemale ko fii. Li ci des moom mën ngeen koo eggaleel seen bopp. Te boo demoon ca biir sax ma ngi lay leeralaatal ne la maanaam ñoom amuñ wàll ci xul in kuntum tuhibbuna laha fattabi'uni, ñoom amuñ ci wàll. Gis nga, wa ama taifatu rabihatu, ndaal mbooleem ñeenteel moomu, waxumul kuffaaru, ñooñu ñooy yéefari, ay yéefar la leen wooyee. Fala xadda lahum fi mutabaatihi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu amuñ wàll ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala yatawajjahu lahumul xitaabu, yaxni xawluhu fattabi'uni yuhbibkum allahu. Nee na wax jooju jëmut ci ñoom sax, Yàlla wax ne topp leen ma, bu ko defee Yàlla sopp leen, wa yaxfir lakum zunubukum, loolu jëmut ci ñoom. Ay waa jile, nee na loolu nii buñ koy wax nii, huwa li ahlil maratibi salaasati, loolu yeneen ñeenti martaba yële lay waxal, mooy nit Yàlla ñu mag ñeeg ñeneen ñu simple ñeeg ñooñu, mooy jullit ñu simple ñi ak défaillant yu mel ni wahabis yi. Loolu moom maa ko ci dolli sax. Kon docteur Lee numéro 8, jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.